Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Abba Mbaye moom wax na lu xaw nuroo ak li nga xam ne moom la Sénégal yi baree bari doon wax, ñi gisoon li xew. Abba daal bind na ab post, Alaaji Moodu dinañu ko wan. Mel na ni koo xam ne bi mu félicité Ousmane Sonko ba pare daal, wax na ay mbir yu baree baree bare, Assane, yoo xam ni moo tax gaa ñi ñàkk li nga xam ni moom mooy mbir yi. Ba mu demee ba ca fin wu texte ba nag, nee na vive la démocratie sénégalais. Maanaam daal jàpp na ni jalousie ak ŋàññi nit kuy am programme di doxal, ñàkk am programme boo dox sénégalais yi moo tax ñu ñàkk élection yi. Moom Abba Mbaye bokk ca taxaw bu Khalifa Ababacar Sall.
Waaw, loolu de wax na dëgg.
Ak ay règlement de compte yoo xam ne ay nit dañ ko doon régler ci kii bi.
Wax na dëgg, ndax moom moo ko doon def.
Non.
Moom mii.
Ay ci bismillah.
Moom moo ànd ak ñoom Ousmane Sonko dem ba ensemble mu bàyyi leen fa.
Abba ñoom laan loolu.
Waaw.
Ah oui.
Dem ba ensemble mu bàyyi leen comme ni waa PDS def pare di leen xas.
Élection yële.
Waaw, lu ne mu yàkk leen ko.
Ñëwal.
Bu fekkee yëkku leen ko tey li leen yëkkul dara, mais lu ñaaw lu ne wax na leen.
Moom Abba.
Waaw, kon nag boppam lay waxal, moo tax mu yëkkati kàddu yooyu. Kon nag ñoom Xalifa war nañ ko woon ni ko yow yaa ngi doon xas ñoom Sonko, di xas ñoom Sonko ba tax nit ñi jépp ñu wote wuñ ñu, nga naan li nga doon xas Sonko tax nit ñi wotee luñ leen.
Non, moom ci élection yi la wax de.
Ah.
Dañu campagne bii.
Campagne Mais laataa campagne bii laa dafa am la xew.
ay règlement de compte.
Xam nga moom campagne bi ay ñaata 20 jours la, mais laataa 20 jours moom lu ko neex la doon wax. Lu ko neex wax na leen ko, lu ñaaw lu ne. Kon nag tey jii bu ñëw it ñii di wax, ñii am ñu sukkandiku ci moom di wax, yaakaar ne li muy wax kat ginnaaw ensemble la nekk, ginnaaw jege woon na leen, li mu wax mooy lu am, ñu toppandoo ko, mu naan leen waru leen a wax loolu. Kon moom dafa mal placé pour wax.
Waaye xam nga Assane, non, xam nga xam nga yow da ngaa jëli lële. Moom lii la wax, daf ni.
Waaw.
Lii mu gis ci campagne bii.
Waaw, ma ni la moom ci la.
Waaw, mais campagne bi mënoo génne moom fu mu waxee.
Waaw, loolu nag moo dul ngor. Ay nit boo ànd ak ñoom ñuy campagne, da ngaa war a wàcc terrain bi campagne comme ñoom, def li
Ba léegi lan moo tax nga léegi nga bàyyi moom li mu wax?
Waaw.
Dem fële Assane, xam nga sax duna lii moo tax saa ñëw di ñu wax ay wax, yow tamit. Bul di ma def loolu. Man damaa ñëw tegal Léegi moom lii mu bind nii.
Li mu wax da koo wax laa dama ne moo ko wax. Waaye li mu bind nii, lii lépp da ko wax.
Lii campagne la. Yow li nga may wax nii mooy avant campagne.
Bul ne avant, neen fan yee.
Fan yee am na lu mu wax.
Waaw.
Lu mu wax?
Mu ngi dem si paasam.
Lu mu wax?
Bu ko supprimé wut de, li mu waxoon lépp wax na ay vidéo ak lu ne.
Yow yónnee woo ma ko de.
Ah déet, lu ma si yónnee, Ababacar day wax di dem rek.
Léegi lu mu wax?
Li mu wax kay bari na. Li mu wax bari na, moo tax waxam ji moom munuñu see basé wu pour kii ko.
Lu tax?
En tout cas daal li mu waroon a wax mooy ñun ñii fi nekkoon daan fontoo Sénégal yi, Sénégal yi ràññee nañ ñu ba nañ ñu. Léegi Sénégal gu bees lañ dem nañ ca, jeex na.
Ñun ñii di fontoo Sénégal.
Ñun ñi doon fontoo Sénégal yi, di leen fontoo, di toog ci seen bopp yi, di leen jaay ay affaire, di aj suñuy gi góox suñuy lex. Sénégal yi ràññee nañ ñu léegi, génn nañ ci ñun. Nañ seeti leneen. Loolu la war a waaye nekk na ay ñii ñoo def lii, ñii ñoo def lii, moo tax bu ngeen ñëwaatee day gën a ñaaw moom Eba mi joxe hélas.
Mais Abba Assane, man gisuma ko ci campagne bi de.
Waaw, loolu nag moo dul yoon, dafa war a nekk ci campagne bi. Waaye la muy waxaat bu doon député dana ma jaaxal de, joxe hélas.
Khalifa La muy waxaat ba doon Lu tax?
député. Fu mu koy dooneeti?
Boolewuñ ko ci liste yi.
Bu boolee génnut, jàllut.
Da ngaa xam ba numéro la nekk.
Numéro bu man di nekk jàllut.
Yow da nga def da ngaa maîtriser Abba Mbaye de.
Xam naa.
Ah.
Man damaa maîtriser réew mi nga am Abba. Joxe hélas.
Moom ban parti la jógee woon ñëw ci Khalifa?
Moom parti socialiste la nekkoon.
Après mu fi jógee ñëw fii, nu mu def ba ànd ak gars yi ñoom Sonko ñu ko doon wax bàyyi leen fa?
Khalifa Sall la àndal.
Ah, ci Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Ok.
Joxe hélas.
Assane, est-ce que sa xibaar yi nga ma jox ci Abba wér na? Affaire doyu ma de nii ma ko joxee nii.
Ah, commentaire yi laaj leen.
Non, gëm naa ni àndoon naa ak ñoom ci Yewwi Askan, waaye ni nga ñëw ni ma Abba ci daa waroon ni ñeen Sénégalais fonto gi ñu leen doon fonto baleen ñu.
Daal loolu da ko war a wax laa wax. Li mu war a wax laa ko digal.
D'accord Ndiogu. Abba de lii mu wax gis naa Sénégalais yu bari ba ci yow mii wax nga ko fii. Maanaam ñëpp constaté nañu ni gars yi amuñu woon programme. Moom wax na ci ay règlement de compte ak daal façon taxale ak bañ gi ñu bañ waa ji daal doon ko fësal. Di dafa mel ni moo leen xañ li nga xam ne moom la ñu am. Waaw.
Waaw, xam nga de lii mu def nii moom léeg-léeg pareen saay njariñ gi dadut bari.
Ah.
Waaw, parce que bu fekkee ne da nga xam lenn, waxoo ko ci période bi nga xam ne mu nga war a waxee, peut-être bu ko waxoon ci période bi ñu nekkee ci campagne bi, mënoon na jariñ ñi nga xamante ne bi ñooy kii yi.
Est-ce que am na fu mu ko waxee?
Ay ñooñam. Waaw, fi mu toll nii ni mu def ba am fu mu ko waxee kañ wala fu mu ko bindee.
Am na fu mu ko Bul fàtte ni kilifaam dafa jékki-jékki rek disparaître ci toile bi.
Waaw. Waaw, mais même bu fekkee ne jékki-jékki ne disparaître.
Waaw.
Xam nga pareen saay da ngay dimbali say ñooñ bu fekkee ne bi dafa am ñoo xam ne dañoo mbubboo ni yow kii nga ne leen nii ngeen di politiquer de, jàpp ma ni lii dina indi benn mbir, dina indi njariñ. Parce que politique bi dafa am loo xamante ni dafa soppeeku te ñoom dafa mel ni dañu yëgut ni soppeeku na.
Ñoom.
Xam nga beneen saay da ngay nekk ci mbir ba mu nekk routine ci yow. Ba bu lu bees di juddu sax doo da nga koy néewal, doo xam ni yow lii lu bees am na leneen lu nit ñi di nekk. Moo tax li leen di dal chaque jour da leen di dal di leen dalaat, mais fekk analyser wuñu ñoom naka la ñuy doxalee ak askan wi fi ñu ne, da leen di indil ay jafe-jafe parce que da ngay dem ba nit ñi bàyyi nañ la te fekk yëgoo ko, yëgoo ni nit ñi décroché nañ ci yëf yi, bàyyi nañ.
Waaw.
Loolu nag pareen saa il faut nit nga xam li nga nekk, xam ni dafa am diire.
Jërëjëf.
Maanaam li ñuy ne maanaam day am li Sonko waxoon ci bi muy wax Macky Sall ne ko nguur day jeex, dafa mel ni bakkan day jeex, bu jeexee jeex na, nit ñi dañuy déconnecté, dañuy pare ci yow, dañuy ne ci leneen.
Waaw.
Comprendre nga? Il faut que tamit ñu xam ni am na benn forme façon buñ politiquer boo xam ni dafa jeex. Parce que dafa am yu bari yoo xamante bi yu taxoon politiciens yi nekk politique, yooyu ay mythe la woon yoo xamante ni nit ñi xamuñu woon. Am na ñoo xam ne ay jamono booy wax ci rajo rek yéemu nañ ci yow.
Waaw.
Am na ñoo xam jàpp nañ ni ñiy wax ci rajo yi bu njëkk ba ñëpp am xaalis, mais ci biir ñooñu am na ñeneen ñoo xamante ni bi xam nañ ni ñii di wax ci rajo yi amuñu dara. Léegi nag ñu leen di woo di leen jox dara pour ñu leen di waxaale, pour ñoom it ñu mën a nekk kenn, ndax ñi ngi tudd seen tur ci rajo. Comprendre?
Waaw.
Yow dégg naa sa tur ci rajo bi. Léegi loolu dafa am lu mu lay def, maanaam léeg-léeg da ngay jënd lenn li pour yow nga nekk quelqu'un. Maanaam par exemple mën nga dem ba am dara, mais nga lënkaloo kenn ngir mu lay tudd ci rajo bi pour nga mën a yegg ci benn niveau bi.
Pour mën a jaay sa tur. Waaw.
Mais avec l'arrivée de internet, dafa football yooyu yëpp.
Waaw. Dafa dindi mythe bi.
Waaw, mythe boobu dafa dañ.
Ok.
Comprendre nga? Léegi dafa am lu bari loo xamante ni bi dane fàng nit ñi jàkkaarloog moom.
Waaw, mais Abba lim la wax nii.
Waaw.
Yéen da ngeen a amoon gis-gis boobu.
Waaw.
Ak ñeneen. Léegi bu ñu demee nag ba nit ku bokkoon seen biir.
Waaw.
Ñu jekki-jekki ñu bari xawoon gis ni di poser ay question di ñaaw njort naan Khalifa, Barth daf ko bàyyi ko ci ginnaaw pour mën a positionné wu. Te ñu gis ne Abba ci booy Khalifa yi la bokk. Léegi bu nekkee ci seen biir xëy xëy wax lii, ma yaakaar dañ ko war a tàccu.
Non.
Parce que ku nekkoon ci seen biir moo ko wax.
dama ne Dama ne moment bi mu ko waree na man dama ne.
Mais weesoogul.
Waxuma du ma ko tàcc, mais dama ne moment bi mu ko waree, bi mu leen ko waroon a wax.
Nu mu leen ko waroon waxee su boobaa?
Maanaam yëf yi dafa romb.
Nu mu leen ko war a waxee?
Élection yi romb na.
Ah, mais kuy dem élection, pour man am nga programme.
Non.
Léegi bu dee am nga programme, li mu war a def kay mooy.
Non, Amuñu programme, amuñu programme.
def nii. Waaw.
Xam nga ñoom dañu jàpp ni, xam nga nit ñi dañ jut xool nit ki, maanaam dañu defe ne Sonko discours yi mu mujjee discours muy jamono ji nga xamante bi dafa nekk ci xeex. Dañu jàpp ni lii moo fal Sonko.
Non.
Te xamuñ ni du loolu.
Ok.
Sonko nit ñi dañ koo déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, muy déranger, di déranger, di déranger, ba gars yi monteel koy dossier pour bëgg koo freiner. Looloo indi yeneen discours yi, ay mortal combat, xeex ak yooyu yëpp. Mais avant arrièreal boo rombee 2021, demal ay 2000, comprendre nga? Ay 2000, ay kii ak nga déglu Sonko, yan discours la amee?
2017, 2016.
Musul amee discours bii nga xamante ni bii mooy discours combat yi.
Waaw.
Ñii nag dañoo bëgg ne bëri na ne waaj daal ñun nañ ñi kii, te yow kenn tooñu la, nga bëgg ne damay xeex far force, dina ma rey mbaa ma rey ma.
Waaw.
Na nekk nit nañ def nii, comprendre nga?
Waaw.
Yow kenn gisut fuñ la tooñee, xuri wuñ la, saaga wuñ la, waxuñ la lu naqari, màttuñ la, defuñ la dara, nga xëy rek tàng jër naan dina ma rey wala ma rey ko.
Waaw.
Ma buggaan bu toogee fi ne Sonko dina ma rey wala ma rey ko, lu mu ko jaral pour mu yàq réew mi, dina ma ko jaral pour mu defar réew mi, mbaa mu jël sama bakkan, dana ma rey mbaa ma rey ko. Lan mooy loolu?
Tàccu.
Ah.
Kontaan rek.
Amoon naat koo xam ne amoon na programme. Léegi programme laa la bëgg a jox.
Programme kan?
Kenn ci ñi jiite woon kii bi, xam naa su ma la joxee baat yi di nga xam kan la programme am.
Aywa.
Man duma ragal. Xam nga bu baax li ma lay wax. Yow xam nga man maay kan. Su ma la waxee loolu nga war koo gëm. Man def naa li may def. Man damay def li may def te dem tëddi kaso. Waaw, mbir yi leer na. Waaye man ak yow xamante nañ.
Waaw, programme Barthélemy bi, xam nga lii lu jëm ci askan, programme mu xeex. Léegi li fu mu jëm, alal lu jariñ askan wi. Léegi yow nga topp ci Non, moom kii nu mu tuddati, Aba topp ci kii, xam nga kii ki ko def tête de liste moo ko
Déet, man kan moo la wax ni la moom la? Waaw, mais Abba nag léegi lii la ñëw wax la ko yow Assane Alaaji, da ngeen waroon ñëw ni ko nii. Jërëjëf, comme xam nga loolu ñu nga ànd lool.
Àddina dafa am ñoo xam ne bi son yu waruñoo jiite.
Ak ndaanaan laa, dama fàtte woon ndaanaan laa.
Ndaanaan waruñoo jiite.
Waaw.
Maanaam da ngay jiital ñii tey, bu fekkoon ne tey peut-être changé woon nañ xar kanamu seen liste bi. Au lieu de Barth sax ñu tegoon fa keneen ku gën a pacifique. Yaa ngi dégg? Peut-être que ni mën nañu am score bu ëpp bii ñu am. Parce que pareen saay benn touche retouche bu ndaw rek mën na la indil leen. Comprendre?
Waaw.
Mais pareen saay benn kii rek mën na la yàqal lu baree bari.
Lu bari.
Moo tax tête de liste dañ koy tànn.
Kon gars yi dañoo juum, dañoo échoué daal.
Non, dañoo échoué, dañoo lajj. Dañoo lajj te ñëpp xamoon nañ ni dañuy lajj quand même. Loolu mooy li doy waar. Maanaam yow xamoon nga ni dañuy lajj. Parce que Barth tête de liste du dox quoi.
Waaw, mais loolu nag ñi nekk ci internet bi te démb Kader def na ko muy wax bu am solo. Ñi ne ci rajo yi ñoo leen sànq. Xam nga am na koo waxoon ne ab rajo ma ko sànq.
Waaw.
Mais ñii ñoo taxawoon naan leen Sénégalais yi bàyyi nañu leen. Léegi Ousmane dem Tivaouane foofu sax booba ma ci gën a maa ngi naan keroog maa ngi lay wane Alaaji, man damaa dégg ñu ne waa ji Tivaouane ba nañ ko ba muy dem sax dafa doon ut wàllu. Te damaa gis ci gàmm gi moo dem ba gaa yi di barkeeloo ab grand mbubbam di ko paasante. Maanaam ci diggante bi kon lu soppee ko ba ñii ñëw gëmloo ni leen sénégalais yi bàyyi nañ waa ji.
Du loolu mooy li nga gis.
Waaw.
Ñoom dañoo toog dootuñu waxati li nit ñi gis, li kenn gisut, lu kenn du dégg, moom ngay jekki-jekki ñu koy dégtal nit ñi.
Kon média bi leen.
Donc nag defe woon nañ ni moo tax bu résultat yi ñëwee rek wane dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la nit ñi di gis, moo tax li leen dal dal leen.
D'accord.
Média yi defe ne say chroniqueur bu ñu toogee di la waxal, ah, nga bëgg a jël dëgg def ko ay fen, bëgg a jël fen bëgg koo def dëgg. Léegi yow nga bëgg a gëm loolu, defe ne askan wi ñoom ci seen jëmmi bopp dof nañ ba di gëm loolu. Nax nga sa bopp. Moo tax bu résultat génnee rek nga jaaxle.
D'accord.